Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi, rawatina yu Jazboul Mouride. Kon ñu dellu siwaat rek si biir weeru tedd wi di weeru koor wi. Xam ngeen ni rek kon nekk si dëkk bu sell bi di Touba, fii di Paleen, fii waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall nekk. Xam ngeen nag ñu ngi si kër kon ku tedd di kër Serigne Abdou Chakour Fall, mi juróomeelu xalifu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom yokku ngërëmam ci moom. Mu fekk fi nag ki nga xamante ni mooy jëwriñam, Serigne Fallou Fall Abdou Chakour, mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdou Chakour Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Abdou Chakour Fall. Di wéyal nag ndigal li nga xamante ni dafa jóge kër Serigne Touba Xaadim Rasoul, tàbbi kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di ndigalu togg kon lii di ndogu yi, niñ ko fësalee kon si yeneen buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Kon noo ngi fii si biir si ëttu ko kon Serigne Fallou Fall Abdou Chakour, fas yéene waxtaan ak kon lenn si njaboot gi, rawatina mag ñi, ku si mel ni Baye Talibé yi mi nga xamante ni xam ngeen ni moo jiite daayira koor gi fii si biir kër gi. Bu ko defee fas yéene kon séq moom lenn si ay kaddu, kaddu goo xëy ni rek dafay jëm si wàllu ko ndogu yi, naka lañ koy tëralee fii. Mu fàttali ñu tuuti rek si jamonoy Serigne Abdou Chakour ba tey jii si jamonoy Serigne Fallou Fall Abdou Chakour. Baye Talibé, asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di ñaanal sëñ Sidi Moxtaar mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ñaanal sëñ Cheikh Jëmb mu nekk xalifa Maam Cheikh Fall, mu yàgg fi lool, mu yàgg na jox ak njaboot si Maam Cheikh Fall yëpp. Bu loolu wee nag, nu ñaanal sunu wasila di sunu kilifa di sëñ Fallou Fall moom sëñ Abdou Sakor. Kër gi nga xam ne mooy kër sëñ Abdou Sakor, ndog yi dañ ci war a posté bu baax a baax, ndax liggéey boo xam ne bi ca Sëriñ Tuubaa ko tedd ka la jógoon ñëw Cheikh Ibra Fall. Cheikh Fall di ko jëfe, bàyyi ko waa këram ñu di ko jëfe, waa këram di ko jëfe ba ñu des fi ak setom ñu di ko jëfe. Yaakaar naa as góor suñu bëggul mujj ko muy réer. Yaakaar naa kër sëñ Abdou Sakor gi nag moom, ni nga xam ne la ko sëñ bi daan defee, da ko daan toggee ci Darou Fall, ñu di ko yanu di ko indi fii Touba. Ba Yàlla dogal booba ku ñuy wax sëñ Aliou Kébé moo fi newoon, ak ci mag ñi ñu gën a bari, Baye Aliou Diop, ñu wax Baye Diop dëkk ci Ndakaaru, ak mag ñi nekk ci dëkk bi gën a bari daal. Xam nga moom boo xam ne lim boo limee da ngay jum, waaye boobu mag ñi daal ànd ak yow fii lañu daan nekk di ànd ak sëñ Abdou Sakor di jóge Darou Fall di ko yanu, mbaa ñu teg ko saret indi ko Touba. Boobu ba fii mu nekk day jëm kanam, waaye ñoo ñu Yàlla muy dellu ginnaaw. Ñu bëgg képp koo xam ne kii yaa ngi bokk ci kër gi, tey mag muy ndaw, di gone, di góor, di jigéen, nga gel feddiwaat sa ngem bu baax. Nu fas yéene góorgóorlu ci liggéey sëriñ bi, ndax lépp lu waay liggéey sa bopp ngay defal. Kii nga xam ne moom la topp muy sëñ Abdou Sakor yi, daanaa dégg muy wax ne jox ma ma dencal la, du lakk, du rapp, du réer, du ma ci neexal kenn. Lu waay jëf sa bopp mu koy defal. Li ngeen ma jox li ma koy dencal donc kon du ma ci neexal kenn. Kon loole mu waxoon ba léegi du fi jóg. Lu waay def sa bopp nga koy jëfal. Kenn ku ne war ngaa góorgóorlu bu baax, feddiwaat sa ngem bu takk bu dëgër, fas yéene yoon wi loo man def ko ci ba def loo mënut. Gars yi nag gone yi ñoom jàmbaar lañu lool, waaye mag ñi xam ne ñoo ne seen kanam, ñu leen di soññe góor ak jigéen, mag ak ndaw, lu waay mën na ko ci def, lu waay mën na ko ci def. Nañ doolee fedd suñu ngem góorgóorlu bu baax, mooy lu ñu amal njëriñ tey, mooy lu ñu amal njëriñ ëllëg. Bëggug sëriñ bi ci nun ñi jëriñu dara, suñu bëgg moo ñu amal njëriñ. Ñun suñu bëgg sëriñ bi mooy li ñu amal njëriñ. Kon nan góorgóorlu wax fedd suñu ngemb. Te kër gii kat, képp ku fi nekk loo jéem a teg sa tànk parce que na ko def te Yàlla te ak sëriñ bi da nga ko am. Te nit ñu bare bare bari bëgg nañoo liggéeyal kër sëñ bi lool. Waxuma la yow bokk ci kër sëñ bi, waaye boo bokk ci sëñ bi, koo ne kër sëñ Abdou Sakor laa jëm, loo laaj ñu jox la ko. Kon nan fedd suñu ngem baax, góorgóorlu te ñaanal sëñ Fallou Fall mu yàgg fi lool, moo gi magam ak rakkam. Nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool, yàgg suñu kanam, yàgg noo jeex ndigal nu yàgg ko jëfe.
Li nga xam moom daa bokk ci magi taalibe Sëñ Sakkoor yi. Waaw, ñoo li sëñ bi daan def ci mag ñi ko def ci la bokkoon. Daanaka li ci am solo lépp wax na ko, loolu mu wax rek mooy wax ji. Yoo liggéey bi moom lay yoo xam ne Sëñ Sakkoor suñu waajur moo ñu ko battale woon. Ah, nañ ko liggéeyal, mu ko daan liggéeyal, jël woon ko ci waajuram Cheikh Ibrahima Fall, di ko def ba jógee fi ne woon bu ma jógee da nga ma defal liggéey bi muy ndogo yi. Ah, kon moo tax nañu soññ taalibe yëpp nag, bëgg ñu góorgóorlu ci bu baax a baax rek ba li sëñ bi am ci ndam bu baax, ndax lépp lu ñu liggéey rek moom lañ koy liggéeyal, ndax dañ ci am ndigal. Ah, ñu góorgóorlu bëgg taalibe yëpp nag ñëw rek jàpp ci rek, lépp luñ ci mën rek def ko ci, ndax liggéey boo xam ne moom loo ko liggéey dañ lay fay, loo ci mën danga ko ci def. Te liggéey koor gi moom jëf moom loo liggéey ñu daal la koy fay moom, lu ñu def ñu nangu la. Kon nañ ci góorgóorlu jàpp ci ñun ñëpp, ndax lu Cheikh Fall daan def la, ah, bàyyi ko suñu waajur, nu ñu ko suñu waajur ko def. Kon nag lu ci waaye de man rek na nga ko ci def te góorgóorlu ci baax a baax. Waaw, ñu ngi sant di gërëm taalibe yëpp nag, ah, di soññ ñëpp nag. Kon ñu àndal it mooy jàmbar ndox Yàlla, ñu ngi leen sant leen gërëm baax. Mooy ñi nga xam ne moom la ñu àndal ci liggéey bi tam, sëñ Mourtala, sëñ Mortala Fall mu nga moo jiite ndaw yi, ah, sëñ Moustapha tam sunu rak, sunu sëñ Badara Fall. Ah, ñoom itam ñoo bokk liggéey bi, taxaw ñu taxaw taxawaay bu rafet nag. Waaw, jàppale na ma ci jàpp bu wér nag, lépp lu ñu ci def rek maa ko ànd ak ñoom ak taalibe yëpp nag. Kon nag ñu ngi soññ taalibe ñu góorgóorlu te gën cee taxaw baax a baax, te xam lépp lu ci def rek sëñ bi rek moo leen di fay. Waaw, ñu ngi sant waa Lam Fall, ñoom di leen ñaanal ñu yàgg fi lool, li tàmbalee sëñ Aliou Thioune ak taalibe yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen sant di leen Yàlla defal leen tawfeex, ndax fépp ñu liggéey rek dañu fi taxaw taxawaay bu rafet. Lépp lu ñu def ñu ngi ko ànd ak ñun di ko def, muy ci jëf, muy ci génne ko ci taalibe ba ñëpp gis ko. Kon nag ñu ngi koy ñaanal moom mu yàgg fi moom itam sëñ Aliou Thioune ak njaboot yi mu àndal yëpp. Sant di leen gërëm bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.